Lépp loo xam ne nii dañ koy defal yonent bi, ñoom ci boppam dañ cee àndul. Ndax bu leen fàtte ne franc-maçon yi ak ñi nga xam ne dañuy xeex lislaam dañoo tegoon ñeenti point ne ku bëgg a xeex lislaam doo ko jaare ci nit ñi, parce que nit ku ne boo ko jëlee benn jullit bu ne lislaam ni mel ci moom mooy boo jëloon ci yeneen diine yi ka ca gën a foor mooy seen làbbe yi ñooñu, maanaam noonu lay mel ci ñoom, parce que benn jullit bu ne lislaam da koy jaral faatu. Fi mu ne nii jullit lu mu kii lislaam moom da koy gëm moom. Ñu ne kon dañuy fexe ba désacraliser ñeenti mbir yi gën a foor ci ñoom, muy jëmmi Yàlla ji, jëmmi Alxuraan, jëmmi kaaba gi ak jëmmi yonent bi yi nga xam ne fa la ñuy attaqué. Buñ ko woyofalee day dem ba Yàlla woyof ci ñun, dem ba kaaba gi woyof ci ñun, dem ba yonent bi woyof ci ñun, dem ba Alxuraan woyof ci ñun. Te loolu lépp dinaa leen wan ay misaal, bu ko defee nag ñu dugg ci li tax weddi gi. Ñooñu ma leen wax seen digganteeg Yàlla dañ cey saxal pas-pas yoo xam ne nii ab jullit bu gëm Alxuraan rek sunna waroo koo fas. Muy texte yi dañ koo bëgg a àttee li ñuy gis ci zahir bi. Ma jox leen ci misaal. Buñ ne woon is ana inda zanni abdi bihi, man day maa ngi ci fi ma sama jaam bi, wala ana inda zanni abdi bii, maa ngi ci fi sama jaam bi njortu ma, sama jaam bi fu ma njort rek foofu laa nekk. Wa in ataani yamshi, jaam bi bu doxee jëm si ci man, ataytuhu hër wala damay daw jëm si ci moom. Xam nga ñun ñépp suñ xel may nañu ne waaye daw googu kon dañ koy taawil, waaye ñoom dañuy lànk nee na déedéet, Yàlla dañ koy saxalal ne day daw parce que moom moo wax ne day daw. Léegi Yàlla buy daw fan la jëm? Ngeen dem ci téere bu ñuy wax Majmuhul Fatawa wa Rasaa'il Fadilatu Cheikh Muhammad Ibnu Salih Usaymin, mu ne sifatul hërwalati, mandargam daw, melokaanu daw, saabitatun lillahi, dañ ko war a saxalal Yàlla ne Yàlla day daw. Te daw boo leen laajoon lan mooy daw, mooy da nga jóge fii jëm fee, yàkkamti di yokk say jéego. Kon Yàlla yàkkamti na bëgg a àgg fenn mënu faa àgg, loolu ak doye di la. Ñu loolu dañ koy fas ñoom. Ñoom dañu maanaam ñoom texte dañuy tere taawil, di tere tafwid, tafwidul maanaa. Te loolu ahlu sunna wal jamaa noonu la Sëñ Tuubaa di def. Par exemple, ah Yàlla suñ borom bu ne istawa alal arsh, moom day yemoon na ci kaw arsh. Sëñ Tuubaa bu dikkee da koy day delloo maanaam Yàlla, day saxal lafz bi, maanaam Yàlla nee na istawa alal arsh, kon gëm naa ne Yàlla kay istawa alal arsh, waaye lan mooy istawa alal arsh man day xaw ma ko, dama koy delloo ci Yàlla. Boo demee ca xasida téere ma Faydul Xanil moo ni dane wa huwa alal arshil azim istawa bi maa yaliixu wa alal mulki istawa. Gis nga Yàlla day nee na istawa na ci aras, waaye nag bi maa yaliixu nem yellee ci moom, man day jéem cee xam dara. Kooku moo maandu, moo noppal bu ëllëgee loolu maanaam doo am problème ak suñu borom. Waaye ñoom dañ naan la istawa julus, Yàlla daa toog. Te xam nga toog lim maanaam Yàlla toog na ci aras, aras bu leen fàttali juróom-ñetti malaakaa ko yenu, kon Yàlla am na ñu ko yenu. Musiba mu rëy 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 loolu da nga koy xalaat ci jëmm Yàlla ji nag. Yàlla day daw, Yàlla daa toog, Yàlla day découragé, Yàlla day sikk sàkk. Ndax Yàlla dafa wax ci xadis man haada li waliyan wa ma taraddatu fi shay'in anna fahiluhu, man day duma sikk sàkk déngi déngi ci dara lu may def. Taraddudi fi xabdi nafsil abdi yakrahul mawta wa anna akrahu masaatuhu. Waaye nag danaa déngi déngi ci bu may rey sama xarit, waaye moom dafa bugg te dee, te man waxtu dee jot na faaw ma rey ko. Déngi déngi mooy nga bëgg a def dara di sikki sàkk di dute, xel mi naan naa ko def, mii naan du ma ko def. Waaye loolu la bu am karaw sëfa kër lii, parce que ni ñuy doxalee ci ay hadis, maanaam texte bi comme ni ma leen ko waxee nii, zahir bi lañ koy jël. Waaye nag doo fañ jënde jàppu leen buñ demee ba fa nasullaha fa dégg nga fa nasiyahum, xam nga Yàlla da ne ñooñu dañoo fàtte Yàlla, fa nasiyahum mu fàtte leen. Léegi looy wax Yàlla day fàtte, xam nga loolu moom xalaatoo koo wax. Léegi dañ koy taawil nag ñoom fa ansaahum anfusahum, nga nekk ci beneen aaya ba, mais Yàlla waxut foofu dama leen a fàttale seen bopp. Fee dafa wax ne fa ansaahum anfusahum, dama leen a fàtteloo seen bopp. Fii mu ne dama leen a fàtte, fa nasiyahum la wax, waxut lu tax nga jël bee ba koo dóor ci biir te ba mu bëggee wax lee la wax. Gis nga ñoom dañuy dem ba am problème ci jëmmi texte bi. Kon jëmmi Yàlla ji dañ ciy dugal ay pas-pas yoo xam ne ni yónnent bi jàngalewu ko. Dégg nga di maanaam bu ko defee ngay man ngay sañ di xalaat ci jëmmi Yàlla ji, te dañ loolu dañ koo tere woon. Boo demee ci Faydul Ghani moo ni Sëñ Tuubaa da ko fay leeral na lépp loo xam ne ni day toq ci am xel suñu borom wuute naag loolu. Dégg nga